Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Buurub làmb ba woon di Modou Lo daat nay daanu jël bu seen wekki démb ki dimanche bi yema woon ak 5 fan ci weeru avril atum 2026. Ko daan nag moom moo di Sa Thiès, rakku Balla Gaye 2 bi nga xamante ne moom itam jot naa daan Modou Lo ñaari yoon. Waaye itam daal nag mu ko nag mu nekk daal ab jël bu nga xamante ni amul benn yoon werante, gannaaw 7 at yu nga xamante ni nag moom gone parce bi daal jëloon na la nga xamante ni nag moo di couronne roi bi daal daal na koy ñàkk nag ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di doomu Double Less bi di Sa Thiès. Sa Thiès nag daal di ñëw réussir nag la nga xamante ni Ama Baldé bëggoon na ko amu ko, Boy Niang numéro 2 bëggoon ko amu ko, Siteu itam nag bëggoon ko amu ko nag. Waaye nag moom Sa Thiès itam nag nga xam ne saa mag yi di Balla Gaye nag gunge ko woon ko fa nga xamante ni nag fa la awoon ak Modou Lo, daal di koy daan. Sa Thiès nag daal di nag gagné la nga xamante ni moom moo di combat bi nag ci 17e combat ba nga xamante ni daal préparé na ko nam ko waroon préparé, ànd ak ay mbokkam ñëw daan Modou Lo, jëlee couronne ba ca Parcelles Assainies nag daal di ko yóbbu rek foofee ne ci diwaanu Guédiawaye. Bis ni daal nag mbokk yi, roi des arènes kenn la mu di Sa Thiès di xaar nag mbokk yi ana ban adversaire moo koy ñeme diggante nag la nga xamante ni moom moo di fauteuil roi des arènes boobee ne. Mbokk yi tam rek keneen sax ko nga xamante ni nag daan na ci àddu rek moom moo di Mohamed Ndao Tyson, nekkoon fi itam nag roi des arènes diggante 1999 jëm 2002. Moom itam nag gannaaw saa bi ñu koy nag laajee ay question ci ana kan moo woore itam nag mën a jàkkaarloo ak nga xamante ni nag moom moo di Sa Thiès daal, Tyson li mu jàpp rek moo daan nag jamono bi daal Franc moom mooy itam nag potentiel adversaire ka nga xamante ni moom moo di Sa Thiès itam nag gannaaw sax bi mu daanee ka nga xamante ni moom moo di roi des arènes ba woon di Modou Lo. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag mbokk nag ci accident bu nga xamante ni daan nay am foofee ne ci diggante Buleel jëm Jut Gil, di itam nag ab dëkk dëkkaat yi nga xamante ni mu ngi foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Juróomi doomu aadama yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax ñoom ñoo itam nag nekkoon daal ci benn oto itam nag particulier nag jëmoon sax foofee ne ci diwaanu Fass Cekkeen itam nag nekk sax ci département bu Koungheul daal. Oto boobee nag moo def collision nag daal di dal ci benn camion bu nga xamante ni saa itam dafa paanoon. Bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni nag moo di xibaar daal neen daal nag ñeenti nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan. Mu am ci itam nag keneen ku nga xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, ñoom ñàkk seen bakkan itam sax yóbbu nañu nag fële nga xamante ni moom moo di ci hôpital régional bu Thierno Ibrahima Ndaw bu Kaffrine nag ka nga xamante ni sax nag moo jëlee ay gaañu gaañu jamono bi itam sax mbokk yi ñoo ngi itam nag saytu la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam. Mbokk yi itam rek ba tey rek ñu des fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kaffrine. Àdduna mbokk yi, 66e édition défilé 4 avril amal nañ ko itam nag foofee ne ci diwaanu Kaffrine ni ko yeneen dëkk dëkkaat yi amalee. Foofu nag mbokk yi ñu ngi ko amalee nag ci njiital ka nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Kane, di itam nag gouverneur bu région bu Kaffrine. Moom nag daal di jiite itam nag xew-xew boobu nag itam kanam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di autorités yi nekk foofee ne ci diwaanu itam Kaffrine, ay soldat ak itam nag civil nag daal di nag itam màcc ca kanamu ka nga xamante ni moo di gouverneur bu Kaffrine bii di Serigne Babacar Kane. Moom itam nag gannaaw sax bi xew-xew boobu itam nag jeexee daal daal na yëkkati ak nag rafetlu baax a baax doxalin bu nga xamante ni défilé bi daal dina ko itam nag doxee foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Waaye itam tamit nag rendre hommage ña nga xamante ni tey jii mbokk yi ñoom ñoo xeex sax ba Sénégal daal di moom boppam. Ñëwaat itam nag bu baax a baax ci thème bi nga xamante ni jamono bii daal mbokk yi dañ ko jagleel ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñu takk der yi nga xamante ni daal nag ñoom ñooy itam partenaire Jeux olympiques bu 2026 bi ñu nekk. Moom Serigne Babacar Kane di gouverneur bu Kaffrine itam nag ñëwaat bu baax a baax nag mbokk yi ci yéen itam nag ci ay infrastructure yu nga xamante ni nag mbokk yi sax itam nag ñu ngi koy xaarandi foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Waaye nag mbokk yi xëyu ndaw ñi ak itam sax nag mbokk yi daal gën a ñoŋal nag la nga xamante ni moom moo di koom-koomu itam nag local yooyee itam nag nekk foofu. Loolu lépp daal itam nag nekk daal nag mbokk yi nag ay mbébét yu nga xamante ne askan wi am nañ ko foofee ne itam nag ci diwaanu Ndukumaan foofee ne. Waaye tamit nag itam ñëwaat bu baax baax nag ci la nga xamante ni moom moo di yar ak teggin bu nga xamante ni daal saa su nekk nag mbokk yi war nañ koo saxoo itam ci penc mi ngir ëllëg ci biir nag loolee mën a soppi nag la nga xamante ni moom moo di yenn itam nag jikko yu baaxul ci biir dëkk bi ak li ko wër. Mbokk yi ba tey itam rek ci mbirum 4 avril bi nag moom mi nga xamante ni moom moo di le ministre des finances et du budget di Cheikh Diba itam nag daal dinay décorer 36 nit yu nga xamante ni nag ñoom sax dañu itam nag liggéey ci biir administration douanière. Loole itam nag mbokk nag daal di am nag sax foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ci nag bërëb bu groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude, ci itam nag teewaay nag nga xamante ni sax mbokk nag moom moo di njiital douane. Mu nekk daal nag mbokk yi nag ab cérémonie bu ama am solo boo xamante nag mbokk yi daan nañ ko amal, waaye nag décoré daal mbokk yi ña nga xamante ni daal teggi nag mbokk yi sax ñoom lañ gën a ràññee la nga xamante ni moom moo di seen xarañteef ci itam nag secteur boobee ne. Waaye tamit nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di directeur des douanes nag mbokk nag jëlit nag dogal daal def nag lu am solo mu daal décoré nag kenn ci ñi nga xamante ni nag njaboot lañ ci ki fi ñàkkoon bakkanam di douanier bi di Adama Ndiaye itam nag ñàkkoon bakkanam daal ci ab benn intervention boo xam ne daal moo ko doon amal foofee ne ci diwaanu Daaru Xudoos itam nag ci yoonu Mboro bi. Waaye itam daal nag mbokk yi ñoom waa douane daal di nag ñu félicité leen bu baax baax itam nag gën leen.
Itam nag ñaaxaat ci yokk bu baax a baax la nga xamante ni moo di seen mënin ngir aar koom-koomu réew mii di Sénégal. Dañuy àddu itam rek mbokk yi ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu brigade régionale des stupéfiants di BRS bu Dakaaru Njaay daan nañ koy amal. Ñoom nag daal di nag itam jàpp ci diggante 1 fan jàpp 2 fan ci weeru avril atum 2026 ñetti doomu aadama yu nga xamante ni daal nag ñoom sax mbirum trafic lañ leen daal di jàppee. Lépp nag mu ngi doon nag ci ab benn soirée bu nga xamante ni daal nag soirée trap lañ ko itam nag tuddee foofee ne ci Ouest Foire sa la amoon. Gannaaw nag ay renseignement yu nga xamante ni nag mbokk yi ñoom takk dir itam sax yoroon nañ ko nag ci ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax ñu ngi doon itam nag fréquenté diggante nag Ouest Foire jëm Almadi ngir amal fa ay ñaawteef. Noonu ne itam sax daal mbokk yi lañ daal di jàppe nag ñaar ci ay doomu aadama yu nga xamante ne sax daal ñoom itam daal neen nag mënuñoo génnee seen loxo ci la nga xamante ni moom moo di mbir boobee ne. Waaye tamit nag jàpp daal benn soxna su nga xamante ni daal nag moom sax neen daal nag moom sax tey daal lépp lu jig njaag moom mooy njaag itam nag sax di woy di turu BD toll ci 29 di itam nag am nationalité guinéenne, waaye nag dëkk foofee ne ci diwaanu Wakaam. Ñoom ñëpp nag mbokk yi sax itam nag jàpp nañu nag leen toppee la nga xamante ni moom moo di mbirum association de malfaiteurs, waaye itam sax nag détention et trafic international de drogue. Itam nag mbokk yi sax nag bu ñu motul nag ñoom ñëpp sax war nañ leen itam présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, ab jiyee daal di am foofee ne ci diwaanu Jinkoore Mafing itam nag ci diwaanu Tambacounda, ñeel nag benn apprenti chauffeur bu nga xamante ni mu ngi toll ci 15. Moom nag moo daal di itam nag faat benn jakartaman boo xamante ni daal mbokk yi sax itam nag moom itam ab waruwaay la yoroon. Loolu itam nag mbokk daal nag nekk daal ab accident bu méttee métti boo xamante nag mi ngi am saa waxtu 2 heures du matin foofee ne ca village bu Jinkoore. Waaye itam sax nag bi mu amee nag lañ daal di woo élément wu sapeur pompier nag ngir ñëw sax amal ab intervention ci la nga xamante ni moom moo di accident boobee ne. Moom mi nga xamante ni nag moom faatu sax nag neen nag yóbbu nañu ab néewam ci l'hôpital bu Tambacounda. Waaye tamit saa itam nag naataangoom bi nga xamante ni moom moo ko itam nag faat ci accident, moom itam nag neen saa jàpp nañ ko nag ba itam sax daal di ko placé en garde à vue. Di xaar rek mbokk yi nag ana ban dogal la yoon di jël ci la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay lañu jëm, wax nag ci li doy waar la nga xamante ni moom moo xew foofee ne diggante quartier Nasru, quartier Ngent ak li ko wër. Ñeel nag benn xale bu jigéen boo xamante ni daal ab élève la di wuyoo ci turu N ñaa, toll ci 14 at. Moom nag di ab élève bu nga xamante ni daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi mi ngi jàngee ci benn école bu siiw boo xamante ni nag mi ngi ci diwaanu Thiès kaay. Moom sax nee nañ daal mi ngi def quatrième, maanaam élève en classe de quatrième la. Moom nag moo am jafe-jafe ak benn waay boo xamante ni daal ñu ngi koy wuyoo ci turu A Mayga, toll ci 23 ans, di ab mécanicien. Donte nag ñoom ñaar ku nekk ci ñoom dëggal nga relation bi nga xamante ni tey jii moom moo dox ak sa moroom, waaye nag dafa am mbir yoo xamante ni nag mbokk yi bu àggee ci loxo yoon nag itam dañuy bàyyi yoon daal di àtte def liggéeyam. Mais taxul itam nag ñun mbokk yi information yiñ ci jotagum daal dinañ ko partager ak yéen. Moom xale bu jigéen bi ni ma leen ko waxee sànq di N ñaa, toll ci 14 ans, mi ngi def classe de quatrième ci benn école bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Thiès kaay. Waaye nag ci jàngam boobu daal jékki-jékki mbokk yi ñu nemmeeku ci ay absence yu bëree bëri. Su ma leen waxee nag absence yu bëree bëri moo di yenn saay bu waree jàngi du jàngi, waaye tamit nag yenn saay sax muy tardé, tax daal ñu wóolu woon waajuram bu jigéen ne ko kat sa doom ji nga xamante ni moom moo di N ñaa daal jamono bii comportement am dafa changé par rapport ak njàngam. Xam nga nag waajur buñ la waxee loo itam nag di nga gën a amaat vigilance ci sa doom pour xam sa doom ci lan lay dugg, sa doom ñan lay àndal, sa doom ban heure lay dugg, ban heure lay wàcc, nga gën cee gën a bàyyi xel. Waaye tamit nag waajuram bu jigéen te nag daal di am réflexe, ndax ñoom sax xibaar yi li ñu xam ne rek moo di ñu ngi dëkk foofee den ci diwaanu Capong. Gannaaw nag ay fan yoo xamante ni daal waajur bi mu ngi seetlu kii di doomam daal, ba bis jot mu am occasion daal di vérifier saagu doomam. Saagu doomam jooj nag mbokk yi neen daal amoon na sax ab benn boîte boo xamante ni mu ngi ci. Boîte boobu nag ndeke daal xale bu jigéen bi faram wii di wëkkituru a may ga toll ci 23 ans, maanaam 23 at daal, saa yu àndee xale bu jigéen bi ci biir néegam ñu def li ñuy def, bu génnee daf koy jox pilule ne ko am naanal lii kat, bis boo ko naanee man ak yow li ñu sekk doo ëmb, du am benn conséquence boo xamante ni dina ci am. Loolu nag bi ko waajuru enn ñaami gisee nag mel ni koo xamante ni daal dañ koo xëpp ndox mu sedd.
Mu daal di jaaxle ci élève boo xamante ni 14 ans la am, def classe de quatrième, nga xamante ni sax fa lay soog a nekk jigéen. Moom nag mu daal di itam nag jànnaxe, am lu ko jaaxal loolu ci comportement doomam bii nii. Ci nag la porté plainte, mbokk yi, foofee ne ca Ngent, ca way takk der ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu. Loolu la xibaar daal di xamle. Neen daal moom ginnaaw ba nga xamante ni daal gis na loolu lépp, une trouvaille qui conclut le 28 mars 2026 au dépôt d'une lettre plainte au poste de police de Nguinth à Thiès contre un certain Amaïga, 23 ans, mécanicien de son état. Loolu la xibaar yi xamle. Bi mu gisee càmbar, xam ni kat doomam ji am na loo xamante ni yor na ko, te nag lii lu garaaw la ci itam nag doxalinu doomam, mu ne ko naa ko yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxane doonee benn. Au fil des auditions, les faits se précisent. La victime Enia, 14 ans, élève en classe de quatrième au CM 3 points de suspension, avoue l'acte. Maanaam daal doomam ji nga xamante ni toll ci 14 at daal, gannaaw biñ leen dégloo, ndax new naa leen sànq déposé na plainte. Plainte boobu nag bi ñu ko déposé, dañuy itam nag woo kii di Amaïga. Dinaa leen wax itam nag moom ci naka lañ ko jàppee. Waaye tamit nag, mbokk yi, itam nag lan lañ wax ci enquête ba. Waaye daal li enquête di xam ne rek moo di moom mii di xale bu jigéen bi daal, bi mu jàkkaarloowe ak enquêteur yi daal, daal ne avoué ni que sekk na ak faram wi nga xamante ni moom moo di Amaïga, toll ci 23 ans. Te nag loolu, mbokk yi, nee daal depuis 2025 ci mois de décembre daal, mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi ko doon wëy di def. Kon donc encore ñu defaat ko mois de janvier, ñu defaat ko mois de février, saa yu ñu bëggee gise gise. Waaye tamit nag bu ñu paree itam nag, ka nga xamante ni moo di farwa yëkkati ay pilule jox ko xale bu jigéen bi, ne ko am naanal, dara du la fekk ci la nga xamante ni def nañ ko. Mu dem nag ba def ko yoonu tool. Yoon yi gis ñoom ñaar bëri nañu, waaye daal mënuñu koo compter. Loolu la xibaar daal di xamle. Waaye daal jàppale nag ñoom ñaar moom, saa yu ñu gisee rek, moom Amaïga moom jox na xale bu jigéen bi ab pilule ne ko naanal. Loolu nag, mbokk yi, moo dem ba installé wu ba nekk benn habitude ci ñoom ñaar ci seen diggante. Waaye nag, mbokk yi, gannaaw nag boîte boobu nga xamante ni ne xale bu jigéen bi denc na ko ci saagam, fàtte koo jël sànni ko wala fàtte koo nëbb nag, ndax waxoon naa leen sànq ci ay jiixi jaaxa ak xel bu teey boo xamante ni nag moom xale bu jigéen bi waajuram bu jigéen am na ko. Loolu moo dem ba feeñal ko nag moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Ba ni mbir mi nag, mbokk yi, àggee fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu enquêteurs yi. Ci enquêteurs yi, mbokk yi, xale bu jigéen moom xoful, ragalul, tiitul. Moom daal nee na nag moom lépp lu mu def ak waa ji daal, waa ji forcé wu ko, sàkkuwu ko, tëddeewu ko, waaye daal ñoom ñaar daal dañ koo defoon nag ci mbirum consentement. Xibaar yi nee na devant les enquêteurs, elle avoue non seulement elle était consentante, mais elle éprouve aussi des sentiments pour Amaïga. Maanaam moom biñ ko laajee ci kanamu enquêteur, dafa ne kat lii nga xamante ni tey jii moo fi xew, wax dëgg fa Yàlla, ah, Amaïga mi forcé wu ma, sàkkuwu ma, waaye man la neex man ak moom ñoom ñaar ñun ñaar ñu sekk li ñuy sekk. Mais nag li jaaxal ñëpp nag moo di consentement ci ab xale boo xamante ni fettagul ci nen, consentement ci xale boo xamante ni 14 at la am, consentement boo xamante ni xale boo xamante ni daal majeuragul. Loolu nag, mbokk yi, moo tax daal ñu jël xale bu jigéen bi yóbbu ko foofee ne ca hôpital régional bu Thiès ngir amal nag ay examen gynécologique. Examen gynécologique, examen yooyu nag, mbokk yi, gannaaw bi nga xamante ni nag jox nañ ko kilifa ya nekk foofee ne ci hôpital ba daal, ñoom itam ñoo dem ba wone ay firnde ni kat xale bi daal, mbokk yi, dañ ne ni yegg ci kawam. Comme que nag, mbokk yi, nag loolu am na, moom waa ji itam nag di Amaïga nga xamante ni boobu ba léegi maa leen di wax ay mbiram, moom weddiwul, nangu ne kat ñoom ñaar sekk nañu, maanaam moo xale bu jigéen ñoom ñaar tëdd nañu. Waaye nag moom li mu itam wax rek moo di comme ni ko xale bu jigéen waxee, ñoom ñaar relation amoureuse bu sérieuse moom moo dox seen diggante. Du parce que da koo xëcc violé ko, du parce que itam nag dafa yegg ci kawam, waaye déedéet, ñoom ñaar daal dañoo bëggante woon ba tax daal képp kenn ci ñoom Yaa ngi am itam nag la nga xamante ni moom moo di cofeel jëmale ko ci sa moroom, ba tax nag lii am daal di am. Bu dee itam nag la nga xamante ni nag moom moo di garab yi daal bañoon xale bi ëmb moo tax rek mu daal. Waaye nag jox ab xale boo xamante ni, mbokk yi, amagul 18 at, maanaam amagul 18 ans, majeuragul tamit, mbokk yi, loolu erreur la. Ndax loolu tey jii mbirum détournement de mineur nañ ko ci tudd. Ndax itam nag moo di daal exploité ab xale boo xamante ni amagul 18 at, ngay ànd ak moom ci yoo xamante ni daal, mbokk yi, jaarul yoon. Mën nga ko jëlee bërëb sàngam yóbbu ko beneen bërëb, mën nga dem nag def loo xamante ni daal, mbokk yi, lii xale bi waru ko ko def. Waaye daal, mbokk yi, ak itam leneen lu garaaw loo xamante ni nag xew na ci, mu di itam daal nag, mbokk yi, ni xale bi doon fàkkee ak itam nag fi nga xamante ni ñoom ñaar fa la ñu doon ànd ñoom ñaar. Moo tax daal jamono bii may wax ak yéen nag, mbokk yi, bu ñu moytu dina àgg ca kanamu àttekat bi. Ndaxte instant bii may wax ak yéen, xale bu góor bi bu ñu moytu sax dinañ ko yóbbu ci kanam procureur. Waaye daal bokk na daal ci charge yoo xamante ni jamono bi daal li xibaar yi xam ne moo teg nañ ko ko moo di mbirum viol. Waaw, ndax xibaar yi nee na A Maïga reconnaît les faits, invoquant simplement son ignorance de la minorité de la victime, un argument qui ne lui évite pas la garde à vue où il a été placé pour pédophilie, viol et détournement des mineurs. Kon daal, mbokk yi, yooyu ñooy charge yu nga xamante ni xew na ba ñu teg ko waa ji nga xamante ni ba tey jii may wax ak yéen daal dañ ko itam nag daal di placé en garde à vue. Te sax bu ñu moytuwul nag, mbokk yi, du yomb, waaye tamit nag du mën a rëcc ngir itam dem fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu kii di àttekat bi. Ndax dossier la bu sensible boo xamante ni dafa ñeel ab xale boo xamante ni daal, mbokk yi, amagul ba tey 18 at. Fii la mbiri toll. Mbir maa ngi xewee ci diwaanu Thiès. Ci beesaat, mbokk yi, daan ci ànd ak yéen. Mbokk yi, am nañu mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag, mbokk yi, dañu jeexal te ñëwuñu ak yéen nag ca la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Xam nga ni nga koy defee rek bis bu nekk ren, mbokk yi, ànd ak yéen ci ay citation wala itam nag ay yóbbal yoo xamante ni daal, mbokk yi, tey jii kat képp kenn ci ñun dina ci itam nag jëlee la nga xamante ni moom moo di ab itam la nga xamante ni moom moo di jàngat. Loolu nag yenn saa yi, mbokk yi, mën na nekk kàddu bu mag wax ñu jël ko, maanaam joxaat leen ko. Mën na itam nag yenn saa yi nag, mbokk yi, ay histoire yu am solo joxaat leen ko, wala itam nag loo xamante ni, mbokk yi, xew-xew la xew fi ñun itam ñu joxaat leen ko. Mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam bu jàngale mbir mu gàtt, wax ko jox ko ndaw ñi, waaye itam nag mu nekk lu bari ay jàngat. Ndax yenn saay nit dina nekk ci ay mbir, waaye nag lu mu def mu gis ci ay itam nag échec. Moo tax moom boroom xam-xam daal mu ne: "Quand ça ne marche pas, garde le même objectif mais change de stratégie." Mu nekk nag, mbokk yi, loo xam te ne tey jii moom moo tax ñu bëree bëri muy changer stratégie. Nit dina xëy, mbokk yi, dugg ci benn domaine, par exemple ne man kat lii laa bëgg a liggéey, mu ciy sonn di xëy 6 heures du matin, di xëy 5 heures du matin, nekk ci suba ak ngoon, waaye du dox. Waaye nag, mbokk yi, yow sa objectif moo di nga réussir, mais bul bàyyi nga ne kat man li may xëy di liggéey duma ko réussir. Déedéet. Par exemple boo nekkee ci benn domaine doxul, jéem a la changer domaine, mais finalité bi daal na nekk kat yow da ngaa bëgg réussir. Te pour réussir nag il faut nga sonn, pour réussir il faut nga souffrir. Dafa am benn histoire, mbokk yi, bu am solo boo xam te ni kat tey dama leen koy itam nag baaxee. Dafa am benn kilifa guñ naan Ibrahima Macodou Fall, moom NSTS bu Thiès. Ibrahima Macodou Fall, maanaam moom ci ay jamono ya nga xamante ni mi ngi doon gëstu, di nekk étudiant, di jàng, di wut xam-xam, dafa ni man kat li may jàng kon naa dem defaale stage pour au moins am ci lu ma jàpp. Bi mu fay liggéey, mën naa wax ni 32 500 lañ ko doon fay, 32 500 lañ ko doon fay. Muy sonn ñëw di liggéey, bu wàccee ay moroomam di ko ree, jàpp ni moom dafa tardé, dañ ko exploité. Waaye mu dem ba ci yàgg, mbokk yi, dem jàngi bitim réew ak métit yi mu dund yépp, mu ne xaar rek man bu ma bàyyi, bu ma découragé. Ba mu diggaat encore am ku ko nekkat kaay ñëwal Sénégal ñu liggéey, ndax kat tey jii yow da ngaa war a ñëw fii service sa réew. Mu ñëw tombeek nag ay Bërëb bu liggéeyukaay yu bëree bëri yoo xamante ni lu mel ne NSTS ak yooyu mi ngi woon ci ay jafe-jafe, ba ñu dégg sax ñu ne kat loolu seen ay borom dañ ko bëgg a liquider, maanaam jaay ko. Moom ci jamono boobu il a fallu que mu bind Abdou Diouf lettre ne ko kat du ñu nangu benn yoon NSTS bi ñu koy bazarder noonu. Abdou Diouf daal di suspendre procédure boobu, nekkoon nañu xool saytu ko bu baax a baax. Moom mu ñëw en retour jënd la nga xamante ni moo di entreprise bi à 1 milliard. Tey jii mbokk yi, il fait partie ci nit yoo xamante ni ñoo ngi itam nag promouvoir emploi fii ci diwaan Sénégal, muy bërëbu liggéeykaay bii di NSTS. Moo tax moom itam bi ma ko laajee ne ko nag lan la ndaw ñi war a def, mu ne daal ndaw ñi bu ñu yàkkamti, nañu am jom, nañu am fulla, nañu am fayda. Kon loolu daal buñ ci itam nag mooyee tuuti ba nga découragé nag, am objectif daal mbokk yi, xamal li yàgg-yàgg dina baax incha allah rabbi mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation du jour. Fu waay nekk nag ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, souhaité nag une bonne fête de Pâques ak Diatta Clarisse, ah ñoom Adeline Diatta, ah ñoom Valérie Diatta, ñoom ñëpp nga xamante ni tey jii dañuy bàyyi xel, macha allah, nuyu leen bu baax a baax. Waaye tamit nag ndokkeel ñëpp ci fête 4 avril bi nga xamante ni moom lañ génn mbokk yi. Maa ngi nag nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax macha allah suñ sëriñ Thierno Ibrahima Dia, bis bu nekk daf ñuy bàyyi xel. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax ah Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar. Waaye nag Oustaz Medoune Diop na ma nuyul waa Brésil yëpp. Alaaj Cheikh Thiam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ali Thiam yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall sama xarit, maa ngi koy ziar bu wér. Thierno Seydou Nourou Kane, soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér moom itam di ko jox wàccuwaayam. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha allah soxna Maam Jaara Njoon Jaata Clarisse, maa ngi koy ziar bu wér. Borom ngalax bi maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Amadou Ñaa Thiam sama cousin bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax Alaaj Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar bu wér. Jaaw Barcelona yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Moussa Dia ca Kidira moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Aliou Tall maa ngi lay ziar yow itam macha allah. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Ah Elimane Sarr di sama goro bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Ah ak daal soxna Aminata Dieng maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Soxna Aw Nachiru Thierno Seydou Nourou Kane moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam daal mbokk daal fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xam ngeen ni que maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah, di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan rek fu waay nekk daal xam ngeen ni que ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Mën ngeen di wane nag di joxe seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.